Asalaamaaleykum mbokki internet Diassigui TV. Tey nag dañoo doxal si ba fi nga xamante ni moo di Bayaax, bokk ci région de Thiès. Mu am nag coow li fi am ci entre waa dëkk bi ak benn baar bi fi am. Te baar bi ci loolu nag tey waa Diassigui TV doxante ba fi nga xamante ni moo di Bayaax, gis askan bi, laaj leen seen xalaat ak seen gis-gis ci baar bi nga xamante ni ñoom ci seen bopp jël nañ décision ngir tëj ko. Kon nag su baaxee sama caméraman bu ñaawul bi Chérif, ñu doxantu nànk. Mbokk internet yi Diassigui TV, ñu ngi fii ba tey ci Bayaax, ñëw fekk fi suñu yaay ji mu toog, ñu nar kaalaa ci coow li fi am ci entre benn partie ci dëkk bi ci mburu baar bi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Kumba Camara.
Mama Kumba, ñu gis ni coow bu fi am fii biir Bayaax entre benn côté ci dëkk bi ak ñi nga xamante ne ak ki nga xamante ni moom baar bi di tonton Pierre, bañ ne baar bi dañ koy tëj. Ban jàngat nga am ci loolu?
Loolu ñun dañ ciy kontaan bu baax, ndax dañu fee jur sunuy doom, am fi sunuy sët. Ay xale yu jigéen di jóge ca àll ba ñëw fii di toj koñ bi, xale yu góor yoo xam ne seen kanam yi ñu yor sax ñun dañ leen a ragal, nekk ci biir koñ bi di agressé, di def yu kenn xamul. Ñun bu ñu tëjee baar bi dañuy sant Yàlla bu baax baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sonn nañu trop ci baar bi, ndax mënatuñoo génn guddi, mënuñoo yónni sunuy doom. Fu ñu wëlbati ko gis nañu ñoo xam ne ñu ngi agressé xale yi. Xale yu góor yi dañ leen di agressé, te agressé xale yu jigéen ñi. Loolu dafa metti ci koñ, te baar bi dafa nekk ci digg nit ñi, digg dëkk bi la nekk. Kenn mënu génn guddi, kenn mënta génn bëccëg. Bu ñu ko tëjee de, ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi moom, di gërëm ñi ko def it nag, di leen sant yéen ñii itam ñëw di ci waxtaan. Ñu ngi sant bu baax.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Man maa ngi tudd Soxna Daba Dieng, dëkk fii si Bayax, quartier Daaru Salaam.
Soxna Daba Dieng, ñu dégg coow li fi am ci diggante waa Bayaax ak ñi nga xamante ne ñoom moom baar bi, bañ ne dañuy tëj baar bi suba incha Allah. Feneen ay ñàkk lañ ci luñ jote dégg tey. Est-ce que yow loolu am na fi wala déet?
Waaw, ñi fi nekk duñu sénégalais, ay ñak lañ, mais sénégalais yaa ngi fi woon. Fii am na ay sénégalais yoo xamante ne ñun ba ñuy ñëw fi lañ leen fekk, ñu yàgg fi lool, maanaam di fi def ñaawteef gii. Tey nag ñak yi dañoo yokku, gën fi bari. Tey boo fi xooloon li fi ne si ay ñak rek ëpp na 500 ñak.
Ñag yi ci biir baar bi lañ nekk wala ci dëkk bi lañ loge?
Dañoo loger si biir dëkk bi, parce que dëkk bi am na kër yoo si xamante ni seeni borom dëkkuñu fi, dañ ko tabax ba pare loger ko. Waaw, yaa may dëgg. Waaw, ñooñu bokk na si ñu yàq dëkk, parce que yow dëkkoo ci dëkk, dem luye sa loo defar sa kër ba mu yegg nga loger ko koo xamante ni leer na la ni kii defal lu baax waxu ko. Dañuy def seen ñaawteef ci kër yi di ko def ci baar bi, parce que ñaawteef bi ñu bëgg a def yëpp xajuñu si baar bi, parce que fii baar bi auberge bu ndaw moo fi nekk. Kon ñaawteef gi ñuy def maanaam defuñu ko si baar bi kese, si biir dëkk bi lañ koy def tamit.
Tey bu boo waxee ne ñi nga xamante ni ñooy def ñaawteef, des fois fu ñu dëkk ñoom fa lañ koy defee, est-ce que tamit gisoo ni buñ tëjee baar bi tamit ñoom du leen tere ñu li continuer di def li ñuy def?
Baar bi buñ ko tëjee, parce que baar bi mooy tête de liste fi nga xamante ni fa la ñuy daje di fa agressé, di fa naane sangara, bande yi di fa daje di fa jamante ay paak. Foofu danger la si dëkk bi. Bu ñu dégagé baar bi ba pare, dinañu dugg porte à porte, képp ku leen logé ñun la génne leen, parce que bu ñu génnee nit ñu bon ñi dugal nit ñu baax ñi, parce que nit ñu baax ñi ñu ngi si dëkk bi, amuñu fu ñu dëkk te lu yow ñu leen nit ñu bon ñi la ñu tànn, parce que dañ leen di fay néeg bu ñu war a fay 20 000, ñu fay leen si 50 000. Loolu moo tax ñongu ñu logé nit ñi. Dëkk bi doomu aadama yi fi bëgg a néeg duñu fi jeex, parents yi fi bëgg a néeg duñu fi jeex, mais nangu ñu leen a logé. Dañoo tabax seen i kër di def seen commerce boo xamante ne commerce bu ñaaw la, parce que en tant que jullit nga ñëw xool ki nga xamante ni jaay boppam lay def, nga nangu ko luye sa kër di jël xaalis boobu, loolu dafa ñaaw. Waaw, ñun waa koñ bi nag, muy maman yi, xale yi, nee naa la xale bi am 2 ans si koñ bii dafa pare sax pour ànd ci marché bi.
Kon rendez-vous demee incha Allah.
Waaw, Yàlla baax na, jërëjëf.
Kontaan nañ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Aywa, merci yéen tamit.
Que internet yi Diassigui TV, ba tey ñu ngi fii ci biir Bayaax di waxtaan ak waa Bayaax ci li nga baar bi nga xamante ne dañoo jël décision pour tëj ko suba incha Allah. Ñu toog fekk suñu maman bi. Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Koura Ciss.
Maman Koura, suba ñu gis ni waa Bayaax incha Allah dañoo décidé tëj baar bi nga xamante ne moo nekk fii ci koñu Joolaa bi. Tey en tant que ku nekk dëkk ci koñ bi, ban njàngat nga am, ban gis-gis nga am ci loolu?
Ah, gis bi ma ci am mooy baar bi moom, wax dëgg Yàlla, léegi dafa débordé, ndax daa dem ba ñag yi dañ fee bari, ñu góor ñi ñu jigéen ñi ñoo fi ne instant.
Léegi yéen takku ngeen taxaw pour suba incha Allah jëlee fi ñu nekk, jëlee fi baar bi?
Ah, xale yi, xam nga dëkk moom jeunesse da cee am doole. Te jeunesse bi moom fi mu ne waxtaan nañ lu ñu waxtaan, jaar nañ fi ñu war a jaar. Su subaa dañuy daje rek déglu ba xam kilifa yi dem lañ la ñu jëlee fi ñu jóge, luñ ci am rek.
Tey li ñu jot a dégg mooy que dëkk bi ñetti baar fi nekk, ñu jël décision pour tëj benn baar bi. Loolu lan moo ko waral?
Baar bi, boo gisee baar bi ñag yi Daanaka ñoo ci sonal nit ñi, parce que xeexoo bi barki démb rek la fi am fii, ku jam moroomam fii paaka. Xam nga tamit, te ñun nag ñun mucc nañ, xëy na suñuy doom yi nga xam ne ñoo tolloog yéen mucc nañ, mais suñuy sët ak suñuy doom yu ndaw yi ñoo muccul, mucc ñu, ndax ñun ñii mucc nañ, suñuy doom yi toll ni yéen mucc nañ, ndax ñu ngi dem daayira, ñu ngi xadara, ñu ngi def lépp, waaye suñuy sët ñoo muccagul loolu.
Jërëjëf yaay booy, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mbokk internet Diassigui TV, ba tey ñu ngi fii ci biir Bayaax, nar a waxtaan ak jeunes yi nga xamante ni ñi taxaw ak man, jeune tey ñooy ndaw ëllëg. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Ablaye.
Ablaye, nga nekk ndaw nekk ci koñ bi, suba ñu jël décision tëj baar bi. Tey en tant que ndaw, ban ñàngat nga ci am?
Waaw, dañ kaa war a tëj moom, ndax fii moom gars yi ñu yàq suñu der. Waxuñu la sax ñuy toog fii nii, gars yi naan dañuy xeex ak ñun, xam nga loolu moom tamit du yoon.
Yéen a doon xeexal ñan ngeen doon xeexal?
Xanaa ñag yi jigéen ñi.
Jigéen yéen ñoo doon xeexal ñag yi jigéen ñi.
Waaw.
Kon baar bi ay ñag yi jigéen kese ñoo fi nekk, am na ay góor, ñag yi góor?
Am na fi kay. Gars yi ñoo leen fi indi.
Léegi yéen daal loolu ngi da ngeen a jóg taxaw pour jëlee leen fi.
Waaw.
Tey sàcc bu ñu dégg ne ñoom ñoo koy def, est-ce que am na?
Ah.
Sàcc bi ñu dégg ne ñi nekk ci baar bi dañuy sàcc.
Ah, am na kay. Gars yi fii am na kuñ fi jamoon sax fan yële na. Te loolu moom tamit du yoon moom.
Tey en tant que ndaw, ban message ngay lancé waa Bayaax wala waa peuple sénégalais bi yëpp?
Waaw, gi tamit ñu gën ñoo jàppale waar rek, ñu xeex si xeex.
Ah, merci, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Nuyu naa la, ngay làkkatu nii.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Ablaye.
Ablaye, tey nga nekk ndaw nekk ci koñ bi, fi koñ bi nu mu tudd sax, fàtte naa tur bi de, nan la tudd?
Koñ Joola.
Koñ Joolaa bi ngeen nekk ak baar bi, ñu war a tëj baar bi, ngeen ñi ay ndaw, ñu ne ñu nekk ci baar bi dañuy yàq ndaw yi dëkk bi. Tey en tant que jeune, lan ban ñàngat nga ci am?
Ah, ñu tëj baar bi rek. Comme que ñun kay mënuma ci wax dara moom.
Ñëw daal ñu tëj ko daal, loolu nga gis, nangu nga pour ñu tëj ko. Kon rendez-vous suba incha allah.
Waaw, ñu génne paka paka yi.
Paka paka yi du yomb de.
Du yomb kay.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi nan la?
Ousmane Fall.
Ousmane, sama papa, maa ngi lay ziar lu baax a baax. Tey ñu yéen waa Bayaax ngeen jël décision pour tëj baar bi suba incha allah. Tey en tant que ndaw, nan nga ko gisee?
Ñu ko gisee moom mooy dañuy xaar suba jot rek. Ñu jóg pare.
Dëgg la ne ci baar bi am na jigéen ñu jaay seen bopp?
Waaw.
Ah, gis nga ko yow?
Man déedéet, dama koy dégg.
Da nga koy dégg. Yaa ngi da nga fay dem wala da nga fay romb?
Non, mosuma faa romb, mosuma faa dem.
Ah, léegi lan ngay wax ndawi dëkk bi?
Bu subaa nañ xam fu ñuy teg seen tànk te pare.
Te pare.
Waaw.
Na bëgg na ñëpp takku ni naanaa.
Waaw.
Kon baax na, rendez-vous demain incha allah. C'était Fatou Kiné et son équipe fii ci Bayaax, di leen jox rendez-vous demain incha allah ci lu fi nar a am. Xam naa nag dina doy waar trop, mais maa ngi remercier toute l'équipe de Diassigui TV, particulièrement ñi ma àndaloon ci terrain bi, muy Pullo borom nag ak meew, ak Bachir El Bachir, macha allah, di ko kontaanee bu baax a baax. Jox daje demain incha allah fii ci Diassigui TV.